Seen naa ko, waaw, moom Tata Anna.
Waaw, anamu.
Ah. Ñeew.
Tata Anna lañ lay laaj de.
Ok, xaw ma fu mu nekk ak ci lu mu nekk, dëgg fa Yàlla moom.
Rasu na.
Rasu na.
Jënd na glace.
Xaw ma ci lu mu nekk.
Te chaque jour mu piège, mu jëm ñu piège man ak yow.
Loolu jënd na glace.
Léegi ñu bëgg a toroxal fii man ak yow.
Billaay.
Daa ñu lu
daa ñu lu jot maire bi. Waxuñu, xamuñu lu ko dal.
Moom aussi Tata Anna laa gis ci xewu Waly Diouf ba ndeysaan.
Waly Diouf Bodiang ba.
Waaw, Tata Anna.
Koluwul de.
Waaw, kolu woon na ndeysaan, mu def blanc def waaw,
tegul fulaar.
Non, man damaa xamul kañ la.
Mais àndul ak Tata Khady. Ñoom ñaar àndandoo ñu, ku nekk ñëw, kee njëkk a ñëw, kee ñëw.
Fekkante nañ fa.
Fekkante wuñu fa, loolu de man moo ma jaaxal.
Waaw.
Waaw, loolu nu mu demee noonu?
Nu mu demee noonu?
Nu mu demee moom?
Te xaw ma ko dëgg Yàlla, man xew Waly Diouf bi wax yëguma ko. Xew Waly yëguma ko de.
Yow jaale woo Waly yow.
Waaye jaale woo Waly.
Ah, yëguma ko.
Jaale ko, jaale ko.
Waaw, jaale ko mu gën a rafet na, jaale ko.
Maa ngi koy masaw bu baax a baax. Ne di wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Di wax ne Yàlla.
Moo indi photo Waly.
Yàlla na ko Yàlla, Yàlla na Yàlla, kan mu gaañ?
Yaayam.
Yàlla na Yàlla.
Ñu denc ko Yoff.
Waaw.
Yëguma ko nag, très sincèrement.
Mais moom si fu mu ne?
Non, sérieusement yëguma ko.
Yow Waly, yow yëgoo xew kii dimanche.
Non, pour man bi ngeen di wax xewam, pour man kii bi ngeen di wax, nu mu tuddati? Randonnée pédestre bi ngeen di wax.
Ban randonnée pédestre? Kii yaayam gaañu, génn àdduna.
Génn àddina.
Ñu war koo ñaanal Yàlla.
Yal na ko Yàlla yërëm te xare ko aljana ci barke Yonent Yàlla saa salaam. Yàlla teg loxo ci njaboot gi.
Amiin.
Amiin yaa
Sarax si yàgg si loxo.
Waaw, sarax si yàgg si loxo, macha Allah.
Yàlla may ko xolu muñ. Xam ne loolu ci àdduna bokk.
Ñu ngi nuyu Tata Anna Jamanka.
Ñu ngi koy nuyu, waaw.
Tata Anna.
Seet utal photo bu gën a rafet bi.
Non, bi kii mama loqatil photo Tata Anna ak Tata Khady Kabe.
Kii ko?
Soxna Khady Kabe moom ñëw na moom.
Mooy awa buur kër.
Waaye xam lu ma jaaxal, man seen seytaane naa nag, neex ba neexul, waaye ba seenu ma man suñu deux premières dames, seenu ma leen fa ne ca xew ma.
Non, yii président new fi.
Ah. Seytaane
te président su ñëwee dina ko jaale ci.
Oh. Oh là là.
Boote.
Kii ka la?
Damaa mere di Absa, damaa mere di.
Loolu def.
Ah, ma ne am na ku ma déy na ma Absa dalaa mer ndax nee na maa ko ne wujje national beeg ak.
Yaa ko fi wax de.
Ak Xale bi feragul.
Yaa ko fi waxoon nag.
Bébé national feragul. Man damaa malchance première dame yi moo dama koy neexal di.
Xam nga yow day wax rek.
Xam nga ne kii teel mu mere ma.
Waaw.
Ma dëgg ma Marème Faye Sall yàq na sama diggante ak moom 12 ans, Marème Faye Sall mere ma. Kii yam dese, kii tam mere na ma. Man dama xam fu ma jëm.
Non, non, Marème moom di ngeen jubóo.
Waaw, xaama jéem a defar sama diggante kii.
Waaw, fii moom tamit.
Oh.
Gis nga fii. Elle me rappelle.
Fii moom.
Marème Faye Sall.
Pourtant neex ba dee, mais Absa mi, Absa tam dafa neexul waxal. Pourtant Absa man pourtant maa ngi koy neexal de. Man maa njëkk a wax ne fii comme ne fii dafa Marème Faye, maa ko njëkk a wax.
Billahi.
Maa ko njëkk a wax.
Billahi.
Waaw, mais pourquoi jaale guñu ñoom tamit?
Non, dañuy xaar jëkk seen jëkkër, dañoo am kilifa nag.
Waaw,
xam nga fii ba nga leen attaqué fii ne amuñu kilifa. Dañoo am kilifa léegi.
Depuis dañu am kilifa, dëgg la.
Waaw, dañoo am
Momar loxotee ma photo ñaar ñee yow tamit Momar. Indiwaale fu ñu waxee Absa nañu waxaale kii.
Kan, Mari Xoon?
Mari Xoon. Oh. Xoolal ma kii. Ah. Adama Fall, yow lu sa problème ak Mari Xoon mu rafet mii?
Non, man ku nekk gis nga nag, man nag ca Absa laa far.
Li gën a wóor.
Mari Xoon nag ku baax la, ku yaru la.
Adus.
Te
li gën a wóor mooy nañ jàpp ci ñaar ñëpp moo gën a wóor.
ñu jàpp
Bul fàtte ne suñu président xale la ñu yor. Boo xoosee femme yee mu mere la.
Wax dëgg de.
Ah, man ba ma yëgee Absa dafa mere ba léegi nalawatuma.
Te
Absa dama Absa bu ma mere bu yàggee Jomaay mere ma.
Te dafa mel ni.
Rafetal nañ rafetal.
Dafa mel ni Aïssata Tall Sall moo ko sol.
Merci beaucoup.
Parce que genre yi lay sol.
C'est-à-dire Jomaay.
Waaw.
Momar, waaye dégg moom si naa kii ma xoon kay, waaye moom si lu ko dal yow kii xale la nag. Ah, xoolal moom ma dimbali moom defar sama 2026, foog ma defar sama yëf yi tamit.
Dëgg la, dëgg la.
Absa Faye ba ma yëgee ne dafa maa mere ba tey nalawuma. Momar tegal ma Absa Faye photo bi mu solee grand boubou ba Marème Faye. Ak photo Mari xool nga boole ñoom ñaar.
Waaw.
Man su ma Absa Faye mere bi fan laa jëm?
Waaw, musiba dal.
Bu yàggee Jomaay mere ma di.
Yii Jomaay su lu mel ni penalty am.
Man damaa mën a attan Sonko mere ma ak Jomaay mere ma, fan laa jëm?
Marème Faye mere la.
Marème Faye mere ma, fu ma jëm ci mim réew?
Mame Mbaye Niang mere la.
Man Sonko mere maa ma gënal Jomaay mere ma di.
Wax nga dëgg de.
Jomaay fii nag nekk ba 2029. Te Jomaay faama yi boo ko laal Jomaay xool Jomaay du wax dara, waaye wóor na Yàlla ku laal faamu Jomaay yi.
C'est normal nag man, parce que man ku laal samay femme ma bala.
Wóor na Yàlla faamu Jomaay yii ku ko laal, ku laal benn catu karawu faamu Jomaay yi, Jomaay da wax dara, waaye Jomaay da lay bàyyi à vie, da lay bàyyi à vie. Waaye xool cappali bonbon bee.
Oh.
Ah, bûche Noël bu rafet bee.
Billaay.
Ah, Kii xam nga soo amee fan laa jëm.
Waaw, musiba la.
Ah, moo tax nañ wax doon ñaar ñëpp.
Waaw, c'est vrai, ah, c'est vrai, ah, parce que les deux dames.
Waaw, nañ wax.
Celle-là me rappelle Marème Faye Sall.
Marème Faye Sall. L'autre Aïssata Tall Sall.
me rappelle Aïssata Tall Sall.
Diomaye nag il choisit bien.
Waaw, ci tenue vestimentaire.
Dëgg la, waaw.
Est-ce que tu comprends?
Waaw.
Parce que wax dëgg si Yàlla.
Waaw, franchement.
C'est de très grandes dames.
Waaw, moom li daggal ma ko mu jàll.
C'est de très grandes dames.
Diomaye jot si. Waaw.
Et respect à elle, ñu ngi leen di gërëm, di leen sant.
Dimbale ma rek Diomaye jot si. Vraiment de grandes dames.
Seen taxawaay rafet na. Wane nañ ni am nañ kilifa.
Waaw, yaru nañu.
Yaru nañu.
Réglé nañu.
Ah.
Waaw, ah.
Di retiré.
Waaw, nañ waaw, kii nañu.
Ñu mosuñoo yëngu.
Waaw, mosuñoo yëngu nag ñoom vraiment très sérieuse.
Waaw.
Très républicaine.
Jàpp seen jëkkër.
Jàpp seen jëkkër, di ko jàppale.
Di leen di ko jàppale, di ko liggéeyal.
Di ko liggéeyal.
Waaw.
Waaw.
Bu leen tiit, bu leen ragal.
Ñu ngi seen ginnaaw.
Ñu ngi seen gannaaw.
Waaw, nous on est avec vous.
Waaw, on est avec.
Nañ ko waxee noonu rek ma gën a rafet.
Waaw.
Diomaye dañuy mere de, lu wóor na Yàlla Diomaye dañuy mere. Ma ne nee naa la, ma ne maire bi, ma ne benn grande dame moo làqatu ne ma Absa daal laa mere. Ma ne ko ay waay, man Khady Kébé mere maa ma gën a Absa mere ma.
Kon kañ def jubóo national?
Nañ kii juboon Absa, mais joyeux Noël.
Teel na di.
Ah waaw, ni ma dama anticiper de.
Wax nga dëgg de.
Mama loxoteel ma ñaari ñee dañoo xaw a nuroo ñoom, c'est vrai, ah oh.
Kii
Tata Anna.
Sama xarit.
Xaritu moomu, yaayu moomu la nag.
Ku nekk ak sa xarit.
Kon kay waxal li nga wax.
Du may wax.
Loolu wax.
Waxuma dara.
Moom la wax la ko.
Fii Màkka la demoon.
Dafa min màkk.
Ñaanal na Sénégal yëpp.
Ñaanal Sénégal ñëpp la ñaanal, ndeysaan, ak a baax. Tata Anna Jamanka moo baax, yaayu patriote yi. Oh, xoolal wuyul fii, ñoom ñi mais ñi mën nañ tànn, ah. Ñoom dañu bëgg ay muuru ku muuru.
Bi yàgg na de.
Waaw, na am amuñu leneen.
Non, man waxuma.
Waaw, mais amuñu leneen sax.
Non, man waxuma.
Waaye bul wax ba bàyyi ma rafetal rek. Waaw, bàyyi ma kii vraiment kii na wax lu baax rek.
Ah jë, man kay man pare naa ci.
Bii moo rafet na moom vraiment ak muuraay bi. Momar mbaa ñaar fate kese nga am ci ah.
Man na.
Dégg nga yéen xale bi.
Man daal yii moom conférence.
War nga wax lii.
Conférence de presse ba la may fàttali. Tata Mariam. Ma ne ko Ousmane.
Loolu si amoon na fi.
Ma ne ko Ousmane, xam nga xale bi?
Mu déedéet.
ne ko Déedéet, xaw ma ko.
Mi ngi nii, oh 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 oh.
Mi ngi Conférence ba.
Conférence ba ak boobu. Ne ma ne ko
Fii la ñu waxee ne usu daa am début AVC.
Ak insuffisance rénale.
Fii lañ ko waxee.
Fii lañ ko waxee.
Mais dafa perte loo côté gauche.
nii tata Nee na ma ne ko ba pare xool ndeysaan soxna Xadi Kebe mu baax mi daal di ne usu nga xam ne mu sax rey xar tabaski wala aana ma ko doon wax, tata aana.
Est-ce que du ko
Mënu woon sax rey xaru tabaski. Ndeysaan tata aana jamankaangoog moo rafet, tellement belle. Oh merci Momar nag, la réalisation du siècle mi ngi.
C'est que nag ku def lii.
wuy Waaye baax na ko bay bi rek ko bay la.
Ku def lii.
Waaye ku liggéey lii.
Yow Momar si ba.
Dugal publicité.
Balaa publicité, sa waa ji def na penalty.
Kan?
Sa président bi def na penalty.
Lu mu def?
Canal Plus la woon seetaan, seetaanul RTS.
Moom ba moo xam RTS ñoo nekk si RTS ak Papa Alé dana lijjanti syndicat yi.
Yow moom lépp lu mu def neex na la.
Moom neex na.
Moom cellule de communication.
Mais ku def lii nag moom.
Moo xam. Xool ah bi.
Gaawal ci goos yi balaa ñu lay yàqal.
Xoolal mbaxane ko bay ba. Ah bi kañ la woon yow?
Lii yàgg na de.
Bi yàgg na, tollu woon tollatul nii. Kii tam def na fi lu ne ay ñun fu ñu jëm ak kii.
Ba mooy ba muy kookale naan am na ku mu doon tooñ naan suy wax naan xaw ma ku mu doon waxal noonu.
Ba ma nee pré rapport ñuy lapp la pré rapport baa ngi, rapport baa ngi.
Day gën a
Ak mbere mese yaa ngi nii, ay ñun nii oh là là chut ajax du ka Xadi Kabe bu baax baa ngi.
Non, yaay
Kan moo ci kinésithérapeute?
Xadi Kabe, soxna Xadi Kabe waaw, lu muy liggéey?
Je pense que juriste de formation la.
Ah kon kay moom est-ce que nekkul mooy conseil kon?
Non.
Ñoom pool d'avocat bi.
Non, moom déjà elle est dans l'entrepreneuriat, dafa pas l'entre, dafa am entreprise boppam quoi, di kii.
Tata Ndeysaan.
Di liggéey quoi, waaw. Kañ ay marché.
Non.
Femme battante la.
Waratuñu ko def.
Non, avant.
Avant la doon wax.
waxuma Avant laay wax, waxuma léegi.
Avant lañ doon wax.
Xaw ma léegi nag lan moo xew, mais Voilà, mu ngi woon ci
Léegi on sait pas. Waaw, nañ kii na.
Ginaar bi quoi.
Ci la.
Ginaar gi, ginaar yi quoi.
Ginaar ya.
Jaayum ginaar.
Ku doon jaay ginaar? Ku doon jaay ginaar boobu si sax.
Momar doot Momar.
Coupé.
Coupé ngir Yàlla.
Publicité.
Ku doon jaay ginaar yow gën?
Ñu ngi leen di nuyu bu baax.